Mbokki téléspectateur Wilaya TV, ni ñu leen ko waxe woon rek ci ngoon ba léegi, ñu ngi fii ci Ndaam di wër buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Lo Mbéri. Tey nag ñu nekk fii ci kër Serigne Bathie Lo, ci xalifaam bi di Cheikh Ahmadou Lo, di ñaan sëñ Bathie sunu borom subhanahu wa taala yokk ay leeram bu baax a baax te taas ñu ci barkeem ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la fa fekk. Ñu fas yéene nag ànd ak Serigne Lo, sëñ Mbacke Lo, moom tam di bokk ci njabootu Serigne Bathie gi. Ban anam moom ngeen taxawele bis bi nga xam ne mooy bis sëñ Daam Mouhamadou Lo Mbéri bi?
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma saddi lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid bara'i. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp ci gox yi fasantikoo yi ci biir réew mi ak bitim réew, di am mbégte bu baax a baax ci jataay bu am solo bi nga xam ne amal ngeen ko tey ji, mu bàyyi ko ci waa Wilaya TV. Kon ñoo ngi leen di delloo ay cant ak i ngërëm. Comme ni nga ko waxee, bis bi bisub jàmbaar la joj dafa liggéeyal borom bi ba wuy ji ko sunu borom, di ñuy ñaan sunu borom fayal ñu ko fay yee gën a kawe, moom njaboot ga fa nekk yëpp, muy Cheikh Mouhamadou Mbéri ak njabootam ga nga xam ne ñoo ko fa fekk yëpp, gu góor ga ak gu jigéen ga, taalibe yaak jarbaat yaak ñëpp ak mboolem jullit yëpp. Kon bis bi bisub ñaan la, waaye bisub fàttaliku la jàmbaar, waaye bis la bopp dañ cee war a jàngee nag jaar-jaar yi mag ñooñu nga xam ne ñooñu fi bàyyi woon meññi, ñu jéem cee namputal njaboot gi nga xam ne ñoo fi des, xamal leen seen démb ngir ñu ëllëg ñu mën a xam bu baax a baax fan la ñuy teg seen tànk, waaye xam ñoom kan lañ. Ndax bu fekkente dañuy dajee rek lekk naan xaxaloo dem delluwaat te jëlewuñ dara wala jàngewuñ ci dara, boobaa màggaluñ, boobaa moom dañoo daje di noos rek, waaye màggal amul. Kon war nañoo daje jàng alquran, waaye durus xasida yi nga xamante ne bii mag ña ci loolu lañ nekkoon, saxoon ca, bëggoon ko lool, rawatina jàmbaar ji nga xam ne moom lañ koy defal tey, muy sëñ Modou Lo Mbéri, nga xam ne foo ko masaan fekk ma ngay yor dolub xasidaam wala boog gémmiñam ma ngay daw di dawal nuuru daara ni ak yeneen xasida yu mel noonu. Kon war nañoo xamal xale yi, njaboot gi loolu, ngir ñoom ñu mën a teg seen tànk ci foofu nga xam ne fa la mag ña sempee woon seen gopp, ngir ñu mën a wéyal àggale liggéey bi ba àgg fa nga xam ne fa la ko mag ñi amoon yéene àggal. Comme ni nga ko waxee, jàpp na ne kon njaboot gi mu fi bàyyi wala muy sët yi, xam nañ bu baax a baax responsabilité bi nga xam moo leen di xaar, ndax initiative bi nga xam ne jël nañ ko ci gën a jëmmalaat màggal gi, am yéene yi yu rëy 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 ci xoolaat bu baax a baax naka lañ war a màggalee, muy tanzimuhu bi sunnati, teg ko ci alquran ak sunna, moytu lépp loo xamante ne bii mbumbaay la ak folklore. Loolu kon jàpp naa ne ñoom xam nañ bu baax a baax ñoom kan lañ, waaye xam nañ bu baax a baax fan lañ jëm. Loolu nag bu amee, li koy waral yëpp mooy njàngat yi nga xamante bi ñoo ngi koy jàngee, di xoolaat histoire u démb, di tànqewaat ak a roote ci maam yi nga xamante bi bàyyi woon nañ fi jikko yu baax yoo xam ne mënees nañ leen caa roye. Kon jàpp naa ne kon xam nañ bu baax a baax gëdd googu, waaye xam nañ bu baax a baax solo soosu ak leçon yu am solo yi nga xam ne maam yi bàyyi nañ ko fa ba tey ñu mën a jëmmal lii ñu nga xam ne ñu koy jéem a am yéene jëmmal. Waaye ñuy ñaan sunu borom kattanal leen, dëgëral leen ba yéene ju rëy jooju nga xam am nañ ko ci bis beeg maam ya ak njaboot gi, sunu borom kattanal leen ko te ñu bokk ci ñi nga xamante ne bi ñooy sottal yéene yooyu ci anam bu gën a rafet, waaye anam bu gën a jekk, bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Mbacke Lo ci kàddu yu am solo yi. Xam naa laaj bi tënku woon na, waaye gën nga koo tinki ba indi ci yu bëree bëree bëri rek ci ay kii. Xam naa benn rek lay doon ngay wàccee say kàddu, muy tey ñun taxaw nag ci buntu këru sëñ Bàcc, bokk ci kenn ci njabootu sëñ Daam Mouhamadou Lo Mbéri. Ñu bëggoon nag ay leeral ci jëmm ju sell jooju nga xam ne tey bàyyikoo na fi bu yàggul, te itam ngeen taxaw taxawaayam li nga xam ne ni ngeen koy màggale noonu la ko doon màggale. Tuuti rek ci moom ngir xale yi gën cee mag ñi fàttaliku ci moom, waaye xale yi tamit jàng ci jëmm jooju, ak nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam tey ñoom ñoo lay seetaan.
Ok, jërëjëf sëñ Amdi, comme noonu nga ko waxee rek, muy Serigne Bàcc bokkoon ci njabootu Serigne Mouhamadou Lo gi. Nga Wuy ji boromam ci lu yàggul dara, ci luy toll ci 2 at. Mu nekkoon jëmm joo xam ne dafa feesoon dell ci baatin, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a taxaw ak sëñ Modou Lo, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a xam sëñ Modou Lo, buñ ko sañee wax, ndax taxoo goo xam ne taxoo woon na ko ak moom. Ba jàpp naa ne bi muy wuy ji boromam moom sëñ Modou Lo, bu fekkente ne ak njabootam am na ñu fa fekk, jàpp naa ne sëñ Bàcc moom dong laa xam ci ñoo xam ne xëy na ñoo wàcc moo ci la ci ay loxoom la wàccee liggéey. Sëñ Bàcc nag nekkoon jàmbaari l'islam ju gëmoon Yàlla, waaye ku wakkiirlu woon lool ci boromam, ndax léppam dafa ko bàyyee woon ak Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Loo ko masaan wax rek mu ne Yàlla ma mi ma sàkkoon du ma seetaan. Loo ko masaan wax rek loolu la wax. Ba ci ñun njabootam gi nga xam ne tey dañoo bàyyi woon ci daara Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ji, ñu baree bari daan nañ ko jéem a fànq naan ko sa doom yi génne leen ñu dem liggéey dimbali la, ndax nii natt bi nga xam moom la Yàlla teg. Waaye moom lépp lu ma masaan wax rek mooy ba ma leen gisagul nu ma defoon, Yàlla ma nga xam ne moom laa nekkaloon ba ma gisagul ci la nekk ba léegi, ba ni mu wuyjee boromam. Mu nekkoon jaamukatu Yàlla, ndax li ma xàmmee ci sama ba ma dalee xàmmee ko ba ni mu wujjee boromam, fajar moom fu 4 heures jotee jóg na, ma nga ca der ba ñuy julli ba jant bi jóg, bu yoor yoore nga gisaat ko mu def ci yoor yooro nekk ca lawraat yak ñoom seen. Waaye foo ko fekkit mi ngi durus xasida, ndax ku sunu borom mayoon la muy mën a wattu lu baree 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 bare, ndax li mu wattu woon ci ay xasida ak ci alxuraan. Ndax man bi may jàng fii ci Taïf rek, leçon bu ma mas a jël wala bind bu ma mas a jël ci alxuraan rek, man moo ma ko daan téye. Loolu moom yéemoon na ma ci moom, te xaw ma man fan la ko mën a wattoo noonu ak natt boobu nga xam moom la ko Yàlla tegoon. Kon daal jàmbaar la joj yoo xam ne bi ki mu tegoon bët mooy waajuram ma sëñ Mouhamadou Lo Mbéri, waaye ki nga xam ne moom la gënoon a wóolu doon fas léppam nekkam mooy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Rawatina nag daayiraam bi nga xam ne moom la digle woon ak daaraam ji nga xam moom la sampoon. Yaakaar naa ne kenn ku nekk mën ngaa seede ne bay na ci waaram ba mat sëkk sëkk sëkk, boo xam ne di dara manqué wu ba bi muy wuy ji boromam rek, bi ñu indee tenue bi solo ko rek ca saase la daal di wàcc. Kon kooku yàpp naa ne léppam Serigne Cheikh. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala dolli ñu koo fayal mook mboolem njaboot nga xam ne ñoom fa nekkal, lépp loo xam ne di def na ko ci ay salaatu ala nabi ak i zikkar ak i durus xasida ak alquran, sunu borom defal leen ko ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu ba njaboot gi fa nekk ñëpp, jullit ñëpp, ña jëkk faatu ba ci ñi nga xam ne dañuy leen fekk ci ëllëg ñoo xacca, te sunu borom mën na ko. Ma zalik ala llahi bi aziz. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Macha allah, macha allah, Serigne Mbacke, kàddu yi am na solo lool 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 ci ni nga ko indee. Nga xam ne léppam rek suñu borom la ko wéer, doonoon koo xam ne ay gëtëm dafa muuru woon, waaye terewut mësul jéggaani ci kenn, jëloon lépp rek wéer ko ci suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nañ ko suñu borom doon lay fayal.
Waaw, ñoo ngi ziar bu baax, di ziar mbokki taalibe yëpp, di ñaanal bu baax suñu bàcculoo suñu borom yokk ay leeram, di sant bu baax a baax ci bis bi rek. Wax dëgg Yàlla, bis bi bi mu tàmbalee ba tey, jàmbaar yi nga xam ne ñoom lañu ànd liggéey bi, ñoom it noppaluwuñ boobu ba léegi, ñoo ngi si waañ wi. Wax dëgg Yàlla, ak démb ba tey it ñoo ngi fi ci li nga xam ne si ni moo di liggéey bi, nekk ci waañ wi, nekk ay jàmbaar yoo xam ne si ni noppaluwuñ daal. Waaw, màggal gi moom wax dëgg Yàlla niñ ko bëggee woon daal amee gun nañ ko. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen nuyu di leen ziare, di sant bu baax rek comme ni ko sëriñ Amdy Lo waxee. Liggéey bi moom ku ne gis na, ku ne xam ne biñ tàmbalee màgg ba démb ba tey, wax dëgg Yàlla am nañ kontaante bu baax. Taalibe yeeg soxna yeeg ñëpp rek ñu ngi jàpp ci liggéey bi, am nañ ci contentement bu baax nag, ndax liggéey bi nii mu mel nii dañuy ñaan rek mu gën a jëm kanam. Di ñaanal sëriñ Bàcci Lo nag, moom mi nga xam ne moo tax ñu taxawal lii, di ñaan di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram, taas yu barkeem. Di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Lo mi nga xam ne mooy xalifa kër gi ak rakkam, di leen ñaanal bu baax ñoom tamit ñu yàgg a taxawal bis bi, yàgg koo màggal wér a wér a wér.
Ak suñu rakk yi nga xam ne nag ñoom lañ àndal, wax dëgg Yàlla dawuñu benn yoon. Heure buñ jógee ñu ngi suñ kanam ànd ak ñun liggéey bi ba liggéey bi jeex. Ñuy ñaan daal yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén déwén, jële ci ak yokkute bu baax a baax a baax nag, di jéggalu bu baax nag.